Asalaamaaleykum mbokk internautes yi, ba tey ci suñuy série de reportage jëm ci waajtaayu Korité bi ak mbas mi waral Seneweb teew tey fii biir marché HLM pour xool un peu Covid 19 bi nga xamante ni dafa lëmbee àdduna, ndax amul benn impact négatif bu mu def si njënd meek njaay mi. Li ni mel nag, pour ñu xam ko, dañuy dugg ci biir marché bi, jël tailleur yi, jël jaaykatu tissu yi, jël itam ñi nga xamante ni ñooy defar fulaar yi muy chapeau yi, ñu xool un peu ñoom naka la ñuy dundee li ni mel.
Laata ñuy àgg ci jaaykat yi, nemmeeku nañ ni marché bi dafa yaraax, uteeg lool xumb-xumb yi fi daan am ci at yu ñu génn. Ak Covid 19 indi coppite bi, Korité des ay waxtu yu néew, ñenn ci tailleur yi tëj seeni boutique, li ni mel di guléet.
Li yëpp ay magasin lañ ñoo xamante ni dañ daan ubbi di ñaw, ñoom dañoo mujj obligé fermer complètement, toog seen kër. Marché bi dafa nekk marché boo xamante ni marché ñëpp la woon, parce que boo xoolee étranger yi dañ daan jógee fu nekk di ñëw. Boo xoolee bi ñu tëjee frontière yi ba léegi kenn ñëwul, te ak couvre-feu bi ñu nga xamante ne nii moom lañ déclaré rek, affaire yooyu yëpp tax na bloqué na lu bëree bëree bëri bëri ci suñu liggéey.
Korité, Tabaski nekkoon seeni traite. Daouda Ndiaye mi ñu fekk ci atelier wam di ñu xamal ni li woon dafa woon ni.
Wàccaayu Korité bi, sant Yàlla rek, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, xam nga rek, waaye ni mu daan mel ak nii moom avant bokkul quoi, wute na trop, wute na trop. Instant yi ay ñaw xale nag mu ëpp lu may ñaw, mag ñi moom par benn benn la rek, sama client yu yàgg yeeg yooyu. Ba tey moom baarewu ma, ku ñëw damay jël.
Ci xaalis, waxtu wi daan na fekk nga yor à peu près ñaata?
Waaw, waxtu wi du ma daan pare, daan naa du ma defee samay pare yëpp, dama daan am ay 600 000, 700 000, mais instant yi nii laa wax de, 30 000 nekkagul sam poos, ba pare ginaar amagul, dara amagul.
Ci ñuy jaay tissu itam, kàddu bi benn la.
Ndax instant yi daan na fekk ñun ñu jaay lu bëree bëree bëri bëri, mais fu mu toll nii doo fi gis kenn. Marché bi amul, amul dara, amul dara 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 si njaay jënd ñënd daal kenn, ay client daal benn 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 client ñoo fi ñëw. Mais année yi passé moom moo dàq année bii fuuf yoon bii moom mu ngi nii daal. Mais nag Yàlla na jàll si jàmm rek, feebar bi jeex si jàmm, mais njaay mi moom demeewul noonu vraiment.
Mais ren est-ce que jasneer yi ak bazin yi ñu ngi jar? Est-ce que nit ñi gënuñu dem ci ay brodé wala ci ay wax?
Non, léegi moom instant yi nii njaay mi man li ma gis mooy jar affaire xale yi mooy jar, mais jasneer jarul, bassin riche jarul. Bu dee daal loo xam ne lu xale yi di sol moom mu ngi jar instant yi nii benn benn, mais bassin riche jarul. Instant yi daan na fekk man may jaay ay bassin riche bu bëree bëri bëri ak jasneer yu bëree bëri, mais fet ni instant yi nii même jaayu ma sax benn balu jasneer. Li ma jaay gu matu sax benn balu jasneer, te ku daan jaay ay 20 bal, 15 bal, jaayoo benn bal, kon xam nga ne doxul.
Yaay, tey jii ñu fekk la ngay defar ay chapeau, maanaam ay musóor, te jigéen ñu bëri daañu ko yittewoo ci Korité gi. Ñu bëggoon xam ak mbas mi, est-ce que amul lu mu yàq ci commande yi wala?
Commande yi wàññi na, waaye ñoo ngi sant sunu borom, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax gisuñu kenn. Xam nga bu ñu tëjee yoon bi, ña daan ñëw du ñu ñëw, ñi nga xam ne ñoo daan ñëw di jënd si dootuñu mën a dugg.
Da am ñi def commande au niveau international.
Ndax musóor yi ñëpp a koy def, ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko bëgg. Waaw, musóor yi moom su ma yeboo ne la àdduna sépp koy musóoroo. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla def jàmm rek, ñi ci jot a feebar Yàlla wéral leen, ñi feebaragul Yàlla bu nu feebar.
Marché bi nakari lool, waaye ñi fiy bayee waar di delloo lépp ci loxo sunu borom.
Man de wax dëgg Yàlla, amul benn suur boo xamante ne ni maa ngi julli te ñaanuma ko. Li may ñaan daal, Yàlla na jàll si jàmm, bàyyi ñu fi si jàmm, ñi mu dal Yàlla na ñu wér, ñi si gaañu Yàlla na Yàlla jéggal leen. Te lii moom Yàlla nag moo xam lu tax mu indi ko fi, waaye ne Yàlla na nekk ak cant Yàlla si ñun, Yàlla na nekk ak cant Yàlla si ñun. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi si jàmm incha Allah.